Ndeysaan, Cheikh Super Diamono ngi noonu, mi ngi noonu di génn, doomu Géejawaay bi.
Cheikh Super Diamono mu ngi noonu, moo ngi door a yegg si ndeysaan.
Ndeysaan.
Fi nga xamante ne mooy réewu Maroc.
Waaw.
Grand champion.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Mooy Modou Mbaye.
Mooy Modou Mbaye.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Aja moo ngi noonu.
Le grand champion Khalil.
Grand champion.
Ndeysaan, làmb da ko namm nag.
Ndeysaan.
Cheikh Super Diamono. Ndax espoir la ci wàllu làmb.
Dëgg la.
Mu nekk koo xamante ni bu jógee réew mi da koy bàyyi xel. Doomu Géejawaay la. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Mu demoon Maroc, retour am ñëpp di ko xaar ci wàllu làmb. Tey ñu ñëw nag gàttandu ko fii ci aéroport bi. Mu war a dem fële ca Géejawaay. Waaye war a waxtaan ak ñu war a waxtaan ak Modou Mbaye, borom 2STV, borom Bantamba TV. Loolu du mën a ñàkk, Khalil.
Mais il est en forme ndeysaan.
Non non si.
Cheikh Super Diamono.
Dëgg la.
Gis nañ ci moom forme bi, macha Allah.
Dëgg la.
Ña ngay saar, il est en forme ndeysaan.
Non, boo gisee xam ni demul Maroc te di nelaw.
Dëgg la.
Blessure moo ko fa yóbbu woon. Mais bi blessure bi wéree, nga gis ni liggéey na. Loo xamante ni nii tey daf koy permettre mu mën a jëflanteeg ay adversaire am, Khalil.
Dëgg la. Sañse nag Ndiaga Sarr la mu sañse lan la?
Waaw, mais nee naa la ay Jordan la sol.
Ndeysaan.
Gis nga ba ci yére bi marque Jordan la.
Dëgg la.
Ndeysaan. Tey boo xoolee lim sol nga xam ni xale bi namul dara.
Dëgg la.
Waaye aussi mus na ma wax ne ma Ndiaga Sarr damaa namm waa Géejawaay. Damaa namm njabootu làmb.
Dëgg la.
Waaye nag ay adversaire am ñu ngi koy xaar de, Khalil.
Ay potentiel adversaire am.
Ay potentiel adversaire am ñu ngi koy xaar.
Dëgg la.
Sànq rek maa ngi ci doon waxtaan ak Modou Mbaye, ay adversaire am ci làmb. Retour Cheikh Super Diamono, doomu Géejawaay. Le phénomène, l'enfant chéri de Géejawaay.
Dëgg la.
L'homme des grands événements.
Ndeysaan.
Le phénomène de la lutte traditionnelle. Le penseur qui met KO.
Dëgg la.
Borom 8900 kele yaa ngi. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Doomu yaay guy gi.
Mu ngi noonu. Ndeysaan.
Doomu yaay guy gi la, Khalil.
Doomu yaay guy gi la.
Guy gi da koo namm.
Nee naa waa guy waa dañ koo namm.
Lépp Yàlla la quoi. Parce que métti woon na si man. Waaw, mais lu ñu naan nit Yàlla xol lay fay daal.
Dëgg la.
Mais man fa ma demoon, amaana demoon naa pour faju. Mais Yàlla fay na ma fa sama xol.
Lan moo la daloon ba ngay faj, loo doon faj?
Waaw, parce que bëre naa am blessure, bugguma sax ñëwaat parce que instant bi beneen Cheikh Super Diamono la. Dama bëre avec blessure.
Ban blessure nga bëree?
Waaw, dama bëre avec fissure ménisque interne ak arthrose. Laa bëre waale contre Boy Sey. Waaw, bañoon yàq bis bi moo tax ma bëree ko. Ku xool ni ma bëree jour boobu, ñàkk par avertissement, xam nga ne loolu du bëre Cheikh Super Diamono. Waaw, si laa jëlee avance su jàmbaar. Te ba ma koy jël sax dama ne damay jéem a jéngu parce que boobu métti woon na sama côté. Ñu laaj ma ay 1 million et quelque faju. Te xam nga mënu ma dem fenn di waaw. Man su ma liggéeyee laa am quoi, parce que man maay sama taawu yaay, chien de famille laa. Ma ne xaaral ma jël avance bi, jéem a dem, jéem a reyante benn un mois entraîné, retourné su ma bëree ba pare fajuwaat. Far Yàlla ma dem di pousse ay 400 kilos xaw ma presque. Ma defaat gaañu.
Laataa ñu ñëw ci loolu, dañoo dégg ñu si bëri nee nañ gis nañ nga blessé ba pare nga jël avance. Lu waral loolu nga jël avance bi?
Waaw, mooy li ma la wax nii, bi may jël avance bi, man mën naa ne la aw ma jàppale. Waaw, man sama lépp si loxo Yàlla laa ko teg.
Dëgg la.
Waaw, man sama yaay moom laa xam, sama maam moom laa xam. Ka ma war a jàppale jàppale wu ma, mais bu ma jàppale woon benn mbër du ma gën situation.
Dëgg la.
Parce que man sama papa am na lu ne. Waaw, mais loolu du wax quoi. Bu may jël avance boobu noonu dama ko jël pour sauver sama bopp. Parce que dama ko jël pour bëre ak Talfa. Jëluma ko pour dem Maroc faju. Dama ko jël ne xaaral ma dem Maroc, comme que wax ji bëri na. Ma dem loolu benn un mois. Su ma ñëwee mën naa am beneen résultat. Ma dem di pousse ay 400 kilos. Li may wax nii promoteur bi xam na si dara, assurance xam na si dara. Ma gaañuwaat Maroc. Ma envoyé leen vidéo yi, ma dem def sumay médical ak yooyu. Médecin bi ne ma noonu lii il faut ñu def IRM. Ma fay 180 000. Te boobu dafa metti sama côté. Parce que avance 1 million bi mën naa ne la bi ma ko jëlee taxawul si man. Taxawul sax si man. Ma def samay IRM. Xam nga di sant Yàlla. Samay may joobaale yenn job yu ndaw, samay bagage dugg may job. Ma faj sama bopp. Du dërëmu kenn ku si dugg.
Kon bi nga fiy jógee sa combat ak Talfa lañ doon wax.
Waaw.
Taxawaloon. Loolu moo taxoon nga jël avance.
Waaw.
Sa combat ak Talfa.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ok.
Mag Talfa ñoo waroon a bëre.
Ak Talfa yéen a waroon bëre.
Waaw.
Ok, léegi Yàlla suñu borom dogal na li mu dogal. Léegi bi nga demee Maroc, faju bi naka la demee? Faj bi naka na fay bi naka la demee? Cher na wala naka lan nga fa dund ci faju bi?
Non, métti na, métti na trop. Man dama sant Yàlla parce que li ma la wax dëgg moo tax may wax quoi. Dëgg am na ñu may jàppale, mais à part sama papa Pam Ndiaye ak Ousseynou ak sama papa Prési Paté, ñooñu dañ ma taxawu. Ñooñu waxuma sax ay taxawu, ñooñu du ma su ma neexee du ma wax si ñoom. Mais dama dund foofu lu metti.
Ok.
Billaahi wallaahi taalaahi, dama dund foofu lu metti, gaynde.
Ok, nga faju foofu.
Waaw, ma faju fa. Mun naa ne la sama première fay bu cher mooy IRM la, ma fay 180 000. Ñu transféré ma beneen clinique. Bi ma transféré beneen clinique bi, si laa ñëw médecin ortho plus bi. Waaw, ne ma lii da nga man ligament laa ko foogoon sax. Mu ne ma non, ça c'est pas ligament, c'est un ménisque interne. Ma jox ko di kii IRM yeeg yëpp. Mu ne ma damay def opération. Ñu laaj ma ay 1 million xaw ma 300 xaw ma ñaata. Affaire yi dëgër si man. Ma ne ko asa kon dama ko war a opérer léegi-léegi. Mu ne ma non, ça dépend. Saa yoo indee xaalis bi rek di nga opérer. Dama njëkk a joxe avance bàyyi ko fa. Parce que boobu yoru moon lu mot. Ma reyante am samay bagage yu dugg, ma dóor ko, xam nga mu jàll, ma dem fayaat. Premier jour bi ma waree ma opéré sax, bi ma demee di fay boobu xaw ma ne woon boo waree opéré da nga doo lekk. Ma ñëw mottali xaalis bi, vidéo yëpp mu ngi sama téléphone, lépp ay preuve la. Ma mottali xaalis bi, mu laaj ma ba xam da nga lekk, may leen waaw. Ñu ne ma non, kon suba ngay ñëw.
Ñu renvoyé opération bi.
Waaw, jour opération gisuma kenn. Sama papa bi xam na li may wax. Barki leeru alxuraan, gisuma nit.
Da ngaa wét daal.
Waaw, dama wéet, dama dund foofu lu metti quoi.
Ok, voilà, foofu laa bëgg a waxee quoi, parce que li nga fa dund yëpp ak li nga dund Sénégal yëpp, fexe nga ba dem ba faju ba wér ba entraîné ba ñëw indaale forme.
Mais man jàmbaar laa. Waaw,
Kon Cheikh bi muy dem am na objectif bu mu yóbbaale. Bi ngay ñëwee Sénégal nag, fi mu toll yaa ngi Sénégal, waa làmb gis nga ni làmb mel. Talfa mi nga jëloon avance am.
ma daaj 3 mois. Bi ma daajee 3 mois commencé maintien di entraîner nànk-nànk. Boo xoolee entraîné wu ma tànk bu baax sax, parce que dafa ne ma il faut nga entraîner si suuf lu bëri, te Maroc dii nii dafa xaw a wow. Ma maintien ko di ko maintien ba ma wéree, woo naa waa jàmbaar ne leen pare naa pour bëre. Ñu ne ma da ngay bëre si combat Ada Fass Zos spécial.
Te ok,
Ñu utal ma adversaire ba ma ne leen Talfa laay bëreel. Man dama am kilifa, suma papa Pam Ndiaye ak suma papa président ak Ousseynou ne ma bul forcer ak ñoom, comme que bi nga blessé dañ la comprendre, bàyyi leen ak Talfa.
yow tamit déggal ak ñoom.
Parce que Talfa man maa ko raw si làmb. Man ñi ma daan Talfa daanu leen. 16 combats laa bëre, 13 victoire. Booy aussi làmb yëpp maa leen njëkk a daan. Ay Giro Seras moo raw Talfa te maa ko daan. Talfa bi may bëreeg moom mën naa ne xaalis bi liñ ma fay moo baax. En plus ma xam ne lii nii su ma ko jëlee, su ma bëree ba pare amaana dinaa mën a faju.
Kaay la nii, kaay.
Baa ma jël ko. Mais Talfa ba ma koy jël dañ ma ko forcer. Waaw, mais man dama gëm ne moom bi mu bëree ak Mbaye Tine ba pare rek maa moom dañu war a bëre, parce que lamb yëfu xale la quoi. Bu mu daan Mbaye Tine rek, Mbaye Tine suñu grand la, Mbaye Tine moo ñu jàngal bëre. Ñun dañ doon dem tournoi Mbaye Tine. Man bu ma ñëwee dama naan Mbaye Tine boo ma yóbbul sama yaay daf may dóor. Barki Seydina Mohamed, xale la may xale.
Kon daan bi mu daan sa mag naqari na la.
Non bien jour boobu reeru ma, barki leeru alxuraan, dama jóge entraînement toog di seetaan lamb ji, dafa mel ni maay bëre.
Pare nga pour fayu.
Talfa sama reliquat, man Talfa tëkkuwuma ko, wuruma ko si làmb.
Waaw, mais seen combat lañ taxawaloon.
Sama reliquat nañ ko ko jox tey tey.
Waaw,
Mais daa am lu ñuul si soow bi de.
Non Talfa der la te ndaanaan la, champion la, te man soxlawu ma paa.
Mais bu mu bëree ba daan ba pare dañ koo laaj si waaw.
ak façon bu bëre bi mu bëri.
Waaw, dafa daan Mbaye Tine, dëgg la, daf ko daan ama nu ñu koy waxee ama bon manière. Waaw, bu ñëwee man ma daan ko ama bon manière, ma wan ne ko làmb xale la.
Booy Talfa dafa garaaw de booy.
Talfa champion la, nangul nañ ko champion am, mais man du ma ku ñuy diriger.
Njoolaayu Talfa du la jaaxal.
Man du ma ku ñuy man Talfa sax xoolal papa, gis nga Talfa bugguma sax di wax si moom dara.
Waaw, mais seen combat moo war a taxaw parce que
Gamer bi.
Waaw, mais moom dama dégg mu ne man dama dem Maroc di yërëmtalu di kii. Man gaynde, man xoolal na ma xam, man mbaam àll laa, du ma daw xare. Damaa bàyyi lu bëri, bàyyi tukki. Sama papa ngi nii, laaj ko, dañ ma tegal ay visa États-Unis lu nekk ne ma demal. Ma ne lamb si lamb laay demee, parce que leeru alxuraan. Man su ma gëmutoon lamb du ma fay ay plus de 2 millions yu manqué pour sama tànk pour faju. Toog maintien ko, dund lu métti, tabax si jot, may tëdd di nelaw, xaw ma nu xar men màggal jot, xam nga ma dund fa lu métti, toog di daaj di entraîné. Ah, xale la may xale na pare tay tay mu bëreeg man mu xool.
Mais neen da koy géem, da koy géem de moom.
Waaw, moom ñeneen lay géem, mais man xale laa, xale laa, xale bu ndaw laa, te xale màggaat na.
Mais yéen ñaar si digg géew, yéen ñaar si digg géew mu daw cadré la yéen ñaar.
Talfa bu arbitre sifflé woon, bu dawee ñëw si man dañuy daje. Déggoo ma, xale la muy may xale, du pas xale la may xale.
Mais à chaque fois dañuy gis muy wane sañ-sañ ci digg géew.
Gaynde Mamour bu Fass bu ma koy daan 5 victoire la tegle. Modou Mbaye ngi nii moo ko reporté. 5 victoire daan ñëpp. Mu ñëw tegal ma sañ-sañ, ma ñëw ne ko doo si dal, ma daan ko en ma bon manière, ma tegale si Ziza. Man daanu ma ay pas.
Mais li fi nekkoon ndax cette fois-ci sa diggante ak Talfa bu demee ba taxaw ndax mën nañ gis waaw.
Ba pare Cheikh daa am fit sax. Cheikh Talfa mi ngay wax nii
Waaw.
Talfa ba ma booyee ñemewuñu ko.
daa gañang de. Waaw,
Moom tey jii ki mu taxaw di wër ay Pokola. Pokola sama poulain moo ko daan.
Bébé guy gi.
Bébé guy gi.
Waaw. Parce que dégg nga ma.
Dëgg la.
Bu mu bëgg ay pas lamb, xam nga lu gën a neex. Ñu compter la say palmarès, ñu compter ay mbër yoo xamante ne da nga leen a daan. Man samay 13 victoire boo ko doon compter da nga naan ma macha Allah. Ay Boyzil, ay Giro Seet, dama bëgguma taxaw sax di tudd.
Mais moom dafa jàpp ni moom dafa la fay bàyyi parce que Mbaye Tine la daan.
Waaw, moom bool boppam la, man waruma ko si làmb. Xam nga lii dafa nekk loo xam ne dama ko war a wax pour leeral gars yi. Mais Talfa waruma ko si làmb, magam Goro Sock laay wër si làmb, mais du moom.
Caméra bi, waaw.
Waaw.
Yaa may dégg, magam si boppam laa soxla.
Waaw.
Waaw. Waaw, xam nga rek, waaw, ñaan nañ Yàlla bëree sax ñu ëpp Goro Sock, mais damay wax quoi. Waaw, Goro Sock suñu grand la, daa manqué empreinte si làmb, ñun dañuy ñaan Yàlla raw ko. Mais dama koy wan ne moom magam laa soxla, mais du ma ak moom. Te bu jëloon combat bi, arbitre bu sifflé, xam naa ñun ñooy bëre meilleur combat de l'année. Waaw.
Léegi surtout suba Siteu ak Lac de Guiers dañuy def jàkkaarloo. Ada Fass ak Zoss, te yaa ngi ak avance su jàmbaar, yow pare woo pour ñëw ci jàkkaarloo bi?
Looloo tax ma ñëw nii. Papa Sow moo ne ma da ngay ñëw le 28, moo waral ma bàyyi li may def. Amoon naa ay projet yu ma bàyyi foofu. Parce que samay entraînement, suma coach dama fay, xam nga ñaata laa fay coach? 300 000 laa fay. 300 000. Salle avec coach chaque weer laa la wax. Jël coach. Dama jël coach fay ko 300 000 chaque weer laa la wax.
Léegi bu combat bi taxawee da ngay delluwaat yeggali liggéey.
Soxla ma dellu un mois et quelque fii laa koy daj liggéey diin contact. Man damaa namm contact.
Mais lan moo Mais lan moo la poussé woon ba nga resté Maroc di travailler foofu?
Waaw, mais parce que faju naa. Du ma faju rek ñibbi si noonu. Man tamit xale laa. Te su ma bëreewul samay morom dañ may raw. Faju naa ba pare, damay entraîner pire et dire. Bu ma ñëwee, soo ma gisee ma contact wala ma bëre, nga ne Cheikh Super Jamono mii beneen Cheikh Super Jamono la. Sama làmb xaw ma si lu yomb.
Léegi supporter yaa ngi lay xool, Sénégal, àdduna ñëpp a ngi lay xool. Léegi yow ban message nga leen di wax ak lan ngay joxe rendez-vous ba suba?
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di sant ñi nga xamante ne képp ki nga xamante ne yaa ngi bëggee Cheikh Super Jamono, namoon Cheikh Super Jamono, di leen wax xam nga waaw seen doom ñëw na. Ñi nga xamante ne maa ngi leen fekk si aéroport bi, xam nga ñu ñëw accueillir ma accueillir bu rafet, di leen wax seen doom ñëw na. Xam nga mbës sama grand mbës, xam nga gars yi fii, xam nga waaw mbës ñëw na teew ma sama grand pap, xam nga kii moo ma yar depuis Guédiawaye, moom xam na ne man xale laa. Xam nga di sant sama papa bi ma jël si, yow aw ma sa fay, yow sama papa nga, sama mag nga. Xam nga yow aussi, xam nga sama mag Njaga Star, kii moom mën naa ne la sama papa la, sama mag la. Xam nga xës, xam nga seex, xam nga ñëpp daal. Mais tamit damay sant waa Maroc bu baax a baax a baax a baax, parce que am na ñoo xamante ne nekkul dañ maa defal quoi, joxuñu ma xaalis, mais lu ñu naan yëg nit dafa garaaw. Ah, mën naa ne la tabaski bi nee naa la lekkuma yàpp, mais lu mot 15 personnes woo nañ ma, mais bugguma dem si kii kii mere ma, bugguma dem si kii kii mere ma. Yaa ngi dégg li may wax bu baax a baax.
Cheikh, pour balaa ngaa tëj rek. Bi nga demee Maroc, yaa ngi doon seetaan làmb écurie yi, école de lutte yi.
Bien sûr.
Waaye naka nga ko gisee depuis nga dem Maroc, bàyyi Sénégal, jóge Sénégal dem Maroc, nga doon seetaan làmb, nan nga gisee Géejawaay jéegom ci làmb? Parce que gis nañ fa sortie yi baree baree bari dañ ko ñàkk.
Waaw, non, loolu parce que bañ a déggoo la, parce que Balla Gaye, man sama bopp laa gëm, man du ma topp si benn ginnaaw mbër. Guy gi sama papa la, sama mag la, mais moom xam na ne man du ma topp si ginnaaw mbër. Moom xam na loolu, mais sama mag la, sama mag la, sama xarit la, day jël xaalisam di ma ko jox. Mais gis nga booy ànd ak nit muy rafet, chaque jour nay rafet. Boo gisee Géejawaay fan yii li fa am am fa mooy nit booy ànd ak moom, boo mënatul dem ak moom restel. Yaa ngi comprendre? Parce que Omar dafa wax wax bu am solo, mooy moom li ko def champion du ay télévision, te dañ ko koy nangul, loolu moom moo am. Balla Gaye dafa reyante lambam sans YouTube, sans dara. Ñun YouTube ñun la dimbali. Modou Mbaye mii, yéen ñii, yéen ñun ngeen dimbali, parce que yéen a ñu feeñal ba nit ñi xam ñu. Mais Balla Gaye dafa reyante si lambam ba am lim am. Kon tey jii ñun ñëpp, Omar bu ñu doon taxaw di ñu saaga sax, ñun dañoo war a muñ roy ko, parce que li ma gëm man damaa war a liggéey dem ba raw Balla Gaye, mais pas may taxaw ne damay rivalante ak moom. Omar bu ma taxawoon di ma saaga sax, damay xam ne moom moo ko sañ a def, mais sama morom taxaw taxaw di ma saaga. Ñun ñëpp nañ nangu topp si ginnaawam, xam ne moom mooy suñu njiit, mooy suñu lépp, moom it mu xam ne ñun ay rakam lañ. Kon li xew parcelle war na mën a xew Géejawaay. Omar, jëlal nit ñi, jëlal say rak nga couvrir leen. Xam nga école yëpp war nañ mën a ñëw nga def loo xamante ne Géejawaay bis Yàlla bu defee ba nga dem ba bàyyi làmb sax, da ngay marqué loo xamante ne keneen bu ñëwee da koy bëgg a prouver. Parce que Balla, yow suñu mag nga, suñu xarit nga, suñu lépp nga, te ñun mënuñoo am lu la raw. Boo doon daanu 10 fois te Yàlla bu mu amati, yow yaay suñu mag, yaay suñu ruwaa, yaay suñu lépp. Waaw, mais damay santaat tamit waa Maroc, mooy ñi ma la wax, ñi nga xamante ne tey jii kóllëre rek waa dañ ma taxaw. Nee naa la du xaalis, mais dañ ma taxaw. Ku si mel ni Seck iPhone, Seck iPhone borom Dubaay, Seck iPhone Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant waa marché Médina, marché sénégalais, marché Médina. Képp ku nekk marché Médina, marché sénégalais, ñoom Mbacke Café, xam nga ñoom kii waaye petit maa ngi sant sama grand petit Mor Guy gi, maa ngi koy sant bu baax a baax, sama mag sama xarit Mor Guy gi. Waa marché Médina ku ma tuddul jàppal ne xam nga instant bi mooy loolu. Mais maa ngi sant waa marché Médina, di sant fa ma nekkoon si Maroc, Firdawsi, quartier Firdawsi.
Mais bi nga nekkee Maroc fan yii, jékki-jékki séisme bi am Maroc.
Waaw, non papa, loolu garaaw na.
Waaw, noo ko dundee foofu?
Non, loolu garaaw na. Man sama rakk daa ñëw Maroc, mais jour boobu dama fekk ma jóge entraînement di simeeku, mais man xaw ma lu xew parce que man xaw ma luy tremblement de terre. Gars yi génn si gàlle bi daw, sama rakk bi yuuxu, ma ne leen waaye yéen ñii lu ñuy yuuxu? Xam nga ñun fi ñu dëkkee genre montagne la nii, ñu ngi tiim gaayen tali bi, gars yi yëpp daw, ma gis ñëpp daw wàcc, ma ñëw si waañ bi, mooy côté balcon bi noonu, ma gis nit ñi taxaw fii, maanaam ñoom wëli, maa leen yëg leen waa yéen. Ñu naan ma miir bee daanu, may leen xanaa yéen miir bi buy daanu yéen si yéen lay daanu.
Mais moment boobu métti na.
Waaw, mais man xaw ma luy tremble, man xaw ma sax lu xew. Ñu ne ma wàccal wàccal, maa leen yéen yëg leen waa yéen. Yéeguñu, ma dem tëjaat buntu bi.
Léegi bi ngeen demee ba loolu xew, nga dégg ni mu demee.
Waaw.
Nga dégg ni mi ngi rey ji doomu aadama yi fa dee bari. Sénégalais yi moment boobu loo dund foofu?
Non, loolu moom wax dëgg yàlla neexul kenn. Man appel fu nekk la jóge. Appel fu nekk la jóge. Te kër yi nekk Maroc yëpp a yëngu. C'est que daa am côté boo xamante ne Marrakech. Foofu la affaire bi ëppee doole ak dëkk àll yi nekk côté Marrakech. Mais ñun suñ côté kër yi dafa yëngu rek bàyyi. Gars yi doon wax day ñëwaat ay 2 heures du matin affaire yooyu. Mais dara ñëwul, dara xewul. Ñun après dañoo dugg suñuy gàlle. Mais nag naar moom gëmul yàlla.
Guddi gi nan nga ko dundee guddi gi?
Non, guddi gi nice. Ñun amuñu problème boobu parce que ñun dañoo xam ne dee benn la du ñaar.
Dëgg la.
Waaw, dee benn la du ñaar, mais naar yi gëmuñu yàlla. Naar yi ñii si côté géej gi lañ dem yóbbu seen i mer gàddu.
Wóorul Cheikh, on sait jamais.
Waaw, mais yow naar yi def nañ loo xamante ne papa moo gën a garaaw. Naar yi si jardin, ñun fi ñu dëkk daa am jardin. Naar yi naar yu ma mës a gis si àdduna, ñoo xamante ne mosuñu génn laa gis ñu boot leen di leen génnee.
Dëgg la. Mais Fi ñu jeexalee mooy solidarité bi entre sénégalais yi foofu noonu, affaire bi mu amee.
Man dama jaaxle.
Affaire bi amee, sénégalais yi jàppalante nañ.
Non, bu baax a baax, sénégalais yi dañ doon jël seen ñàkk ba si man mii. Ñun ñëpp dañoo corriger, jënd ay affaire jox ko marocain yi pour ñu yóbbu ko si dëkku àll bi. Man mii sama bu nekkee sama dërëm sax dugg na si. Parce que Sénégal, Maroc boo fa demee, marocain boo sekkal dara, xam nga lu mu lay njëkk a laaj? Ban pays? Boo nee ko Sénégal, mu ne la Misiane. Misiane mooy sénégalais dañu baax quoi. Waaw, dana la sénégalais, boo nee ko ivoirien wala leneen, danaan la ñooñu moom na waaw, xam nga ay nit, mais ñoom dañu bëgg sénégalais. Waaw, wax dëgg yàlla, man moom aw ma fa lu ma metti si marocain yi quoi. Bañ na ko ba bañ may opéré, dañ ma accueillir bu rafet, nice, waxtaan ak man.
Macha Allah.
Waaw, mais maa ngi leen di sant bu baax, di sant waa Firdawsi, sama grand bi ma àndaloon léegi, grand Max. Xam nga, di sant aussi sama benn maman, maman Mati, xam nga, di sant jëkkëram, xam nga, di sant tamit sama benn mag Ousmane, maa ngi koy sant bu baax a baax, ak sama mag Tafa Ndiaye. Ñoom dañu doon bëre, Tafa da doon bëre mais bëreetul, moo ko Ousmane. Waa Firdawsi daal, ku ma limul jàppal ne dama juum. Mais kullu Maroc, kullu Maroc, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant tamit sama waa koñ bu baax a baax a baax, surtout sama boy yu ndaw yi. Di sant sama rakk Mama Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax. Sama papa Pam Ndiaye aw ma fayam. Sama papa Prési aussi aw ma fayam, depuis Espagne, depuis Italie bokk, sama papa Prési Pathé aw ma fayam. Xam nga aussi sama benn grand, xam nga, Diop, aw ma fayam.
Macha Allah.
Aw ma fayam. Maa ngi nuyu waa Espagne aussi, ku si mel ni sama mag Pambaay, sama mag Cheikh Super Jamono Malick Mbaye, Tata Oumy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama benn grand Buuba, maa ngi koy nuyu. Xam nga, di sant ñëpp, képp ki nga xamante ne daal yaa ngi taxawu Cheikh Super Jamono, maa ngi lay sant. Di nuyu waa la Lumière du Sénégal, la Lumière du Sénégal, Youssoufa Touré la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama grand Sakho, doom nday Balla Gaye 2. Sakho daf may woo di ma conseiller bu baax a baax a baax. Waaw, mais di leen sant yéen aussi bu baax a baax, ndax su leen neexoon, xam nga, ñu woo leen ngeen xam nga, mais sama papa dama ko woo.
Dëgg la.
Mu ne ma yow bugguma woon la wax sax damay ñëw.
Modou Mbaye.
Waaw, Modou Mbaye, kii sama mag la, sama papa la.
Borom baax la.
Dafa ne ma dama la bëggoon defal surprise.
Dëgg la, ndeysaan.
Ma ne ko papa doo wax lu ma lay jox. Mu ne ma yow waay yow bu ma yeb waay, loolu la ma wax.
Baye Fall.
Xam nga sama grand tamit, xam nga, Ndiaga Sarr di ma conseillé boobu ba léegi.
Ndiaga Sarr. Ndeysaan.
May dund lu metti, mu may xool si lu ma nekk.
Dëgg la.
Xam nga, maa ngi leen di nuyu daal yéen ñëpp. Di sant sama yaay bu baax a baax, di ñaan yàlla suñu borom ñun ñëpp, képp ku ñàkk sa waajur, ñu ngi lay ñaanal nga am xolu muñ.
Am na solo.
Di la ñaanal say waajur, incha allahu rabbi yàlla nañ teeree àjjana fi daw si. Mais ñi nga xamante ne ñoo am seen yaay te ñu nekk fi, maa ngi leen di wax gën leen respecté seen yaay. Sa yaay dafa garaaw si doom. Man mën naa ne la sama yaay moo tax sonn ma Maroc benn sonn bi si wàllum koom-koom, ndax ku opéré 1 million et quelque.
Si loo xamante ne damaa dem, xaw ma ne woon sax loolu dina ma dinaa ko si kon boog dinaa ko fay si loolu. Ma dem, Yàlla ibil ma fa ay buntu samay wàllu business. Kon loolu damay jàpp ne ñaanu waajur la quoi. Waaw, bu baax a baax a baax. Sama yaay maa ngi koy ñaanal mu am gudd fan ak sama maam, di leen ñaanal ñu am gudd fan bañ fekkee sama njëriñ. Parce que leeru alxuraan, di sant Yàlla bu baax a baax. Man maa ngi sant suñu borom bu baax a baax. Waaw, billaay wallaay taala, maa ngi sant Yàlla bu baax. Merci.
Jaa ngeen jëf.